Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek di dalal ay ndaanaan, waaye tey ma toog ak suma frère délégué Amar, nekk kenn ci ki nga xamante ne mooy le chanteur du peuple Wally Ballago Seck. Saa su ne ñu yàgg am ak moom ay jotaay yu am solo, waaye jamono ji nag dafa mel ni dafa raar làqatu, sénégalais yi namm ko, bëgg koo gis, kenn xamul fu mu ne. Ñu noonu nag Sénégal Buzz 221 ñëwaat seet si ko këram, ñu fas yéene seq ak moom li nga xamante ne moo di waxtaan. Xam naa dañu koy nuyu, daal di koy bàyyi rek mu nuyu ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yi. Le frère délégué, maa ngi lay ziar bu baax a baax di la bëggee.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax, jërëjëfati El Hadj, maa ngi lay siyaar. Di la jox sa wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bet siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko tam wér. Ba naa li mu am at yéene ji mu am ci yoonu Seexul Xaddim, maamam ju màgg ju sell jooju bu matale ko. Di ko ñaan ci këru tarix diina yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal leen. Ba yéene jën am ci seen yoonu maam yi ñu matale ko. Ci barkeb yonent bi, ci barke borom Touba. Di nuyu ñëpp te di baalu àq ñëpp te di leen baal àq. Jërëjëf.
Jërëjëf ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu. Doorte waxtaan bi day bokk ak li sénégalais yëpp di laaj: fan la délégué ne, fan la délégué dugg? Fan yi raar nga gis nañ la gis ci li nga xamante ne moo di toile internet bi. Délégué, ci lan nga ne?
Waaw, sant sëñ Tuubaa rek, naa ngi ci jàmm, maa ngi sant ku tedd gi. Maa ngi am tawféex bu baax a baax depuis ci tournée yi bu mu jeexee. Xawoon na soj bi xaw maa sonaloon yooyu noonu. Moo tax, mais maa ngi ci jàmm bu baax a baax, maa ngi sant Serigne Touba, di nekk ci liggéeyal Serigne bi at liggéeyal Yàlla. Jërëjëf.
Naka nga gisee tournée bi nga xamante ni Wally def na ko ci décembre bi, tournée dugg fépp ci fi nga xamante ni moo di Sénégal ginnaaw bi mu jógee Arena Adidas, ngeen dundee ko nan ak yéen ñi nga xamante ne yéen nekkoon ak moom?
Waaw, tawféex rek, nañ ko daan dundee rek ñu dundee ko nu ko raw, ànd sunu wëllëre, ànd sunu leader, ànd sunu artiste, dem li nga xam ne moo di liggéeyam di ay yitteem, ñu ànd ceet moom gunge ko ci ba mu mat sëkk. Sunu borom defal nañu ci tawféex, dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kenn amu ci gàllankoor, kenn amu ci jafe-jafe, lépp mat na te tawféexe na. Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan déwén raw ren incha allah ci kàttanu Yàlla. Incha allah.
Naka ngeen di dundee bi ngeen génnee dem, nit ñi di leen topp, fu Wally tëgg mu fees, loolu satisfaction bi naka ngeen koy dundee?
Sant Yàlla rek, da xam ne Yàlla moom mooy dogal. Day ubbi xolu nit ñi, def ci jenn jëmm. Yàlla moo ubbi xolu sénégalais yi, rawatina sax waa Gambie, fu nekk def ci xolu Wally, def ci Wally, ñu am ci moom mbégte, bëggal ko seen bopp, surtout Gambie. Gambie moom vraiment bëgg nañ Wally bëgg goo xamante ne nii que dafa jéggi dayoo. Donc am nañ ci tawféex, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ko may wér ba ëllëg ay déwén i déwén mu koy defal Gambie comme ni mu leen ko daan defalee, te kenn bañ ci am gàllankoor, kenn bañ cee manqué. Am nañ ci mbégte, am nañ ci tawféex daal. Waaw, te it fu ñu dem tournée ba dëpp, waa dëkk boobu ñu dem dañuy am contentement bu baax. Waaw, noonu.
Fan moo dàq ci tournée bi? Fan ngeen gën a yëg seen bopp ci tournée yi nga xamante ne tournée ngeen ko, fa leen ci dàq?
Tournée yi fi ci dàq mooy Gambie.
Gambie.
Waaw. Gambie moom ñoo dàq ci tournée yi, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Lu tax mu dàq?
Waaw, parce que Gambie nit ñi dañuy dund Wally quoi. Gambie dañ koy dund, dañuy dund Wally carrément. Da ngay xam ne bu Wally ñëwee fii, cofeel gi ne am at mbégte bi ñu am, dafa mel ne bu Wally duggee ci biir Gambie rek lañ koy am. Donc moo tax nga xam ne ñoom waa Gambie dañuy dund Wally daal, dañ koy yëg.
Dañ koy yëg.
Waaw, muy policiers yi nekk ci monté ci yoon bi ba ci camp militaire yi, bu ñu arrêté da ngay xam ne ñii dañoo gëm Wally, dañ ko bëgg. Waaw, Dañ ko gëm, dañ ko bëgg daal.
Dañ ko gëm.
Waaw.
Ci tournée yooyu noonu dafa amoon benn polémique boo xamante ni dafa am ci tournée yi, mu juróon nag actualité ak coow lu bëree bëree bëri ginnaaw bi ngeen demee fi nga xamante ni moo di Diourbel. Waaye laataa ñu ñëw ci boobu Diourbel, naka ngay déggee annulation bi nga xamante ne Wally def na ko ci soirée bi mu waroon a def biir Mbàkke ginnaaw coow li?
Waaw, loolu koy ak cant la. Loolu wane na ne moom yemalewut sëriñ be dara. Ndax jëmm ju ni xeebu na, jëmmam ji xeebu na lu dul lool ne as coow di jóge ci kër Cheikh Ibra wala waxuma laa kër Sëñ Tuubaa di jëm ci moom. Loolu ñaanu ko Yàlla. Te it benn 1 milliard bu ñu ko doon fay jarulu ko mu fomm ko, te it moomu ko woon, contrat jàmbur la. Tey bu fekkoon ne moom Wally jël na ay responsabilités am fomm ko, te ki nga xam ne moom la signé contrat àndu ci, jafe-jafe dina daal di am. Mais ñu santaat Yàlla ci nga xam ne moom moo ko organisé di Show Events xaw ma. Am na compréhension moom it àndaat Wally ci la mu bëgg. Loolu tawfeex la. Tey it suñu borom seetaanu ko. Bi ñu ko tëggaatee Jurbel, moom sax ci kawam seen bi mu yéegee jooy na moom soxna si nga xam ne tëggoon na ko. Ndax lam mën naa bu ko defoon fële sax la muy am du ko, li muy am Jurbel du ko am fële. Kon suñu borom seetaanu ko, wanaat na ko boppam ne ko loo fomm rek am na lu ma la dencal lu gën a garaaw. Yaakaar naa Jurbel bi mu ko defee gis na ci boppam, gisati ci boppam, te loolu rek la ñu ñaan Yàlla, te promoteur buy tëgg loolu lay ñaan Yàlla. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla ba Wally amee xel moom mu fomm ko. Ànd ci ay nitam, waxtaan ci ñoom ba ànd ci ñoom ñu fomm ko. Te it loolu mooy li wér, loolu mooy li gën. Ndax du ko wàññi, da koy yokk, te it gëm naa ne yokk na ko. Man bis bi mu amee li ma woo ci ay kilifay Baay Faal, kenn mun laa wax nu mu toll, am ci mbégte nag bu baax a baax. Am na koo xam ne sax Yàlla xam na ne du déglu musique, waaye dafa maa woon ne ma Wally rek gënoon naa, jàppoon naa ko ndax Cheikh Ibra, waaye gën naa koo nawloo, gën naa koo jàpp ndax li mu def. Kon kooku loolu bu amee gars yi bàyyi la xel, tey kilifa yi rafetlu ko. Sant Yàlla dong lañ ci mën a def. Waaw, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Te it ab murit la, taalibe la, nii rek la war a doxee.
Nii rek la war a doxee.
Nii rek la war a doxee. Waaw, ab murit waroo di nangu lenn coow di jóge ci kër gi nga bokk di jëm ci sa jëmm ji. Waaw, loolu la rek.
Macha Allah, mais ci coow loolu Jurbel dafa am polémique bu bëree bëri bi fa am ginnaaw Wally Seck ak ki nga xamante ne moo di Mbaye Sy Ndiaye ak Ndiolé Tall. Fa la fekk, naka nga ko dundee, délégué Amar?
Non, man nag yooyu bàyyiwuma ko xel, après laa ko gis, ndaxte man moom bu ma xasee ba seetaan ba taxaw di seetaan rek damay concentré wu taxaw déglu sama Wally, Wally concentré wu ci moom, après mu jeex ci. Loolu bàyyiwuma ko xel. Man li ma jàpp mooy Ndiolé ñëw na ci kaw seen Wally, accueillir nañ ko nañ ko war a accueillir, gisuma ci fët. Gisuma ci it Wally lenn loo xam ne wax na ko jëmale ko ci Mbaye Sy Ndiaye muy lu négatif. Yéen a ko bëgg dafa ay.
Humiliation bi sénégalais yi Ñu bëri tamit jàpp nañ ni tamit humiliation la.
Amul, loolu amu fa. Waaw, mais su fekkee nit dafa bàyyi ay yitteem ñëw ci kër, mais dañ ko war a dalal. Loolu man loolu laa jàngat. Mbaye Sy ku ñëw ci seen Wally dalay dalal, loolu la mos a def.
Waaw.
Mais Ndiolé bu ñëwee jëlagul micro, waxagul, Mbaye Sy mënu koo tontu. Waaw, loolu laa jàpp. Mais bi ma gisee nag mu jox ko micro, Ndiolé mi ngi yëngal public bi. Ni mu ko daan defee, su ko Mbaye Sy tontu te tontu ko, amaana Mbaye Sy bi mu taxawee di déglu, xelam mën naa nekk ci leneen sax ba du mën a tontu Ndiolé. Gisuma ci lu négatif, gisuma ci humiliation, gisuma ci dara. Ci kaw scène bi la mbir mi xewee, ci kaw scène bi lañ ko waxtaanee, jeex na. Am lan mooy problème bi? Foofu kay problème am fa.
Mais ñu bëri dañoo gis ni Wally dafa yedd ci digg mbooloo wala mu am yenn explication loo xam te ne daf ko def te kilifa kenn du ko def noonu.
Yeddul kenn, day waxtaan ak moom, sañ a waxtaan ak moom. Diggante jaam la at buur.
Waaw.
Kenn yoonu kenn nekku ci. Mbaye Sy du mooy jaamu Wally.
Mooy jaamam de.
Waaw, jaam kay bu ko buur waxee yeddee ci kaw, xaw ma nan taggee ci kaw, loolu du ñàkk fayda wala du humilier, du loolu amu fa. Sañ na koo wax ne ko Mbaye Sy, nit bu ñëwee bàyyi ay yitteem da ngeen koy ganale, du loolu la ko wax. Loolu awma ci, amul lu négatif sëñ bi. Bu leen ko ñaawal, ñaawul de. Mbaye Sy du ko ñaawal, Wally du ko ñaawal. Wally ba mu ko waxee la ci pare, Mbaye Sy ba mu ko tontoo la ci pare, loolu jeex na. Waaw.
Mais ñu bëri jàpp ni tuutal la, xeebel la.
Non, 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 non.
Sax warul am seen digg.
Mbaye Sy at Wally ñoo bokk la ñuy bokk. Mbaye Sy bu Wally taxawoon ci télé site internet yi di ko xas, xoola Mbaye Sy day génnaat def émission gën a santaat Wally ca xas yam koy xas. Yoonu kenn nekku ci. Nit ñi ñoo doy waar rek, dañuy dégg wax naan humilier wala nang gis nit da ngay maanu. Waa leen Mbaye Sy ba ñu ànd di liggéey tàgguwu leen, da ngeen a jéggi saa rek gis Wally at Mbaye Sy di ko nekk ci kaw seen di leen way di leen bëggal. Lu si yoonu nit ñi. Bu Wally jëlee micro di xas Mbaye Sy ci kaw seen, yoonu kenn nekku ci, diggante buur la at jaam. Ah, bu Wally jëlee micro di xas waa Ramdaan, yoonu kenn nekku ci, boppam la xas. Ah, Bu jëlee micro laa la wax ci kaw seen di xas waa Ramadaan, xasut kenn, boppam la xas. Lu ci yoon nit ñi? Ñoom lay liggéeyandool, ñoom ñooy ay nawleem. Yaayu Mbay Si at Papa Thione ñoo bokk ndey at baay. Lu ci yoonu nit ñi? Nit da ngay maanu.
Waaw.
Waale bu ko neexee xas Mbay Si ba mu ràpp, yoonu kenn nekku ci. Mbay Si bu ko neexee toog wax lu ko neex, yoonu kenn nekku ci. Lu seen yoon ba ñu Mbay Si Waale di bokk di leen ko fekkee.
Déedéet.
Ban xas sax moo fi am? Xas amu fi. Nit bu ñëwatee Mbay Si dee leen ko ganale te xam ne kii nangam anaam, loolu dara nekku ci. Mais loolu mooy dëgg sax. Nit bu bàyyi yitteem yëpp, bàyyi dëkk dëkk, ñëw fekk si leen ci seen kaw seen, teral leen ko, ngeen teeru ko. Kenn ku ci nekk sax ci waaram daan dafa war a génn koppar jox ko ndax fierté, ndax ku bàyyi seen yëpp ñëw ci sa seen, da ngeen ko war a teral. Loolu de la waale, loolu la ci jublu.
Loolu la ci jublu.
Waaw. Te loolu mooy dëgg sax.
Ginnaaw loolu Ginnaaw loolu ñu bëri jàpp ne dafa am lu am ci diggante Mbaye Sy ak ki nga xamante ni moo di Ndiolé Tall. Coow li bëri, dañoo xuloo, duñu laalante, waaye keroog ñu gis Mbaye Sy di ngénte, Ndiolé bàyyi ay yitteem dem teewal ko ci li nga xamante ni moo di ngénte bi. Nga gis si la.
Waaw, mais loolu tawfeex la, loolu moo war Njole. Ku xewle Ramadaan, Njole dafaa war a dem. Ku Njole bu xewle it Ramadaan ñëpp a war a dem, du Mbay Si kese. Ndax heure bu ñu xewlee Njole bàyyi yitteem yëpp fekk si leen, heure bu ñu amee concert Njole bàyyi yitteem yëpp fekk si leen. Loolu amul dara lu ci kii, lu rafet la. Ñu ñaan Yàlla sunu borom bu ñuy dem lente ci yu mel ni ay ngénte ki mariage, ah Yàlla sunu borom defal leen ci tawfeex. Mais amul lenn loo xam ne lu ñaaw la, lu rafet dong la. Njole fi mu dem la war a dem, fi mu dugg la war a dugg. Mbay Si bu xewlee ñëpp a war a dem. Keneen bu xewlee ñëpp war a dem. Njole bu xewlee waa Ramadaan, Faramaare ñëpp war a dem soutenir ko. Parce que heure bu Faramaare ni xewlee mu ñëw soutenir leen. Te Njole biir Faramaare la bokk, biir Ramadaan la bokk.
Biir Ramadaan la.
C'est la famille, waaw.
C'est la famille.
Waaw.
Mbaye Sy Ndiaye di ngénte, gisuñu fa Waly. Ñu bëri am gis-gis ak xalaat buñ ci am. Ndax jar na polémique Waly bu demul ci ngénte Mbaye?
Loolu sama ngañ ñi nekku ca.
Lu tax?
Amul polémique nii de commentaire nii de dara. Waly, Mbay Si bu xewlee Waly demu fa, da ngeen di dem ba ca Waly wala ngeen dem ba ca Mbay Si ne ko lu tax Waly ñëwul. Waaw, Waly nit nit la di warut am empêchement. Ah, wala yéen da ngeen defe ne ku xewle rek Waly dem? Déedéet, mën na nekk jouru ngénte Mbay Si jafe-jafe tënk ko, mu nekk ci yeneen i yitte, mais teewul la mu war a seqat Mbay Si, ñoom ñaar dañ koy seq. Diggante buur la ak jaam, diggante mbokk la, mag al rakk la. Waa léegi Waly, Mbay Si xewle la, Waly dem fa, lu ci yoonu sénégalais yi? Ah sa waay.
Ah, mais jàpp nañu bëri, waaw, gis-gis la.
Non, seytaane dong leen ci dugal. Ñiy wax loolu yëpp ay seytaane lañ, ay naar fekk dong lañ. Mais Mbay Si mu xewle, Waly demu ci, yoonu kenn nekku ci.
Mais sax Waly toll na foo xamante ne sax est-ce que mën na demati fépp sax?
Moom laa lay wax.
Bu demee ci ay xew sax mën na ko yàq.
Waly nit la. Waly nit la te day am empêchement. Jouru ngénte la mën na koo fekk ci leneen, wala mu fekk mu nekk ci yeneen yitte, wala mu bañ koo fekk ci sax Dakar. Lu ne mën na ca am, waaye la mu seex loolu. Ñu bëri demuñu ca ngénte la. Ah, duñ la wax lu tax ñeneen ñi demuñu.
Dafa mel ni Waly dafa ab sangoo garabu coow, xaw ma garabu biir bi.
Waaw, loolu moom bu ko bañee moom mënut a nekk, ndax Yàllaa ko mooñee noonu. Waaw, Yàllaa ko mooñee noonu, ndax ku jiitu ku nekk faaw nga am ay xalab. Waaw, loolu suñu borom moo ko def ci moom.
Seetaan nga grand bal bi?
Waaw, seetaan naa ko.
Ah.
Waaw.
Naka nga ko dundee?
Daa dundee ma ko neen dundee ko ni Sénégal yëpp dundee.
Ah.
Mbégte la am ak tawféex.
Waaw.
Ndaxte wax dëgg Yàlla, su Sénégalais yi daan xaar lu bëri, ñu am ko ci 2025 bi, nañ sant Yàlla. Problème mosul am ci diggante Pape Youssou Ndour ak Waly. Nit ñi ñoo yàq rek. Xaj na bis bii la Yàlla doon wax ne ci la ñuy ñëw, Waly dem fekk si ko ci kaw seetam, soutenir ko. Amuñu ci dara lu dul rafetlu ko. Gis fa tamit mbégte. Bi mu dugg see ñëpp am nañ ci contentement. Gis naa nag ay kutu mbaasaan ay.
Waaw, ok, bul waa yàqantul ma ñëw rek parce que.
Waaw, comprendre amuñu ci lenn loo xam ne lu ñaaw la, lu rafetlu ko. Képp koo xam ne xol bu laab moo nekk ci sa jëmm ji, rafetlu nga jour boobu. Képp koo xam ne xol bu rafet laa la, xol bu laab am nga ko, rafetlu nga bis boobu. Man nag du ma ñaawluwu ma ko.
Kaddu Nan nga déggee ay kaddu Boucher ci li nga xamante ni mooy après grand bal bi?
ndax sama xol daa set.
Parce que wax na ay waxam, nee na Waly dañ ko faa humilier, Waly dañ ko faa toroxal, Waly bi mu ñëwee jàkkaarloo Youssou Ndour dafa riir, daa tiit, yooyu yëpp wax nañ ko fi.
Xam nga Boucher li ko metti mooy ngay ñaan nit ki xaalis chaque jour daa munta nekk.
Dégguma.
Loolu mënul nekk.
Léegi kan lañ ñaan xaalis sax?
Non, xam nga chaque jour ngay topp nit ki pour mu lay may, bu la mayul nga koy xalab, loolu mënta nekk. Nit da ngay gore. Boucher fii la événement Waly bi xew Paris, Waly jox ko fa xaalis bu takku, événement bi jeex, mu dajewaat Waly feneen di ko laaj, Waly aju. Mu commencé di def yi muy def, na bàyyi yi muy def yi mënut a fexe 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 ba nit ñi gëm la muy def. Yow bañ nga nit ki, neexu la, yaa ngi pourtant moom ngay mbubboo ci sa place bi de.
Kan?
Def fa ay photo pour nit ñi ñëw di jënd lekk.
Xam nañ ko Boucher, Boucher.
Ay photo Waly dafa def pour nit ñi ñëw di lekk.
Ndax xam na ne bu fa photo Wally nekkul du jarle te du barkeel. Na dindi photo bi.
Mais Wally artiste yëpp a fa nekk nag délégué, artiste yëpp a nekk place Boucher, man dugg naa fa.
Non, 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 mais déglu ma rek saay. Fa mu def photo Wally, boo fa romboon nii son Wally nga fi fekk muy daw.
Non, Boucher daxaa tere foofu place am.
Tere. Yow da ngaa neex, kon xanaa doo fa dem.
Boucher nee na nañ fa teg waykat yëpp ba mu des Wally.
Waaye boo fa romboon fekk ko fa mu fay dem. Waaye nit ki moom da bëgg na li muy jaay barkeel, bëgg na li muy jaay jar. Te bu mbubbowul waaye du jar, du barkeel. Moo tax mu def li muy def rek. Buuse na dem buuse ji jaay yàpp gam daan jaaye wala mu ita na toog États-Unis googu di raxas bool yi mu nekkee. Loolu garaawul. Te bàyyi Wally, Wally defu ko dara. Li mu bëgg na mun ta nekk de. Ñëw gi mu bëggoon a ñëw te ñëw gi antuwut, mu toogaat di xalabaat loolu bu yewam wax mu.
Mais naka ngay déggee boo demee fu ñu la invité wul, lu mel nii rek nga fay am? Nee na Wally fa mu dem kenn invité wu ko parce que ñu invité ñëpp dañ leen présenté.
Waaw, mais moo tey kër baayam la kër. Waaw, moo tey kuy dem sa kër baay looy xaar ñu lay invité?
Ah.
Sa kër baay ku fay dem ñu lay invité. Kër baayam moo tey dem te invité wuñ ko. Waaye ñoom moom mi yéegar yéegar yi dem fu nekk te duñ ko invité nag. Ah, moom mi yéegar yéegar yi dem fu nekk te invité wuñ ko fa. Suñ luñ doon xew arena xawma lan i arena moom invité wuñ ko di te ñëw na.
Mais neen dafa ñëwoon pour weer leen rek, xool nax pour xool ndax di ngeen feesal foofu wala du ngeen ko feesal.
Dafa ñëw pour jël si koppar. Dafa ñëw pour jël si cachet. Dafa ñëw pour jël si cachet te jot na cachet. Xanaa moom day am cachet ci Pape Diouf di am cachet ci Wally.
Boucher.
Waaw, day am cachet foofu.
Ah, Boucher de nee na ñi ñu fa invité ñëpp dañ leen.
Na bàyyi Wally, bu ko neexee sax mu wax ci Wally ba suba. Boucher showbiz man la rek, yi wax sax gëmu ko. Nit nag booy wax dara day fekk nga gëm ko, te gëm naa ne moom yi wax gëmu ko.
Mais naka ngay déggee ñu ne dañoo tuutal Wally parce que artiste bu mel ni Wally dañ ko war a présenté.
Wally ku koy Wally ka koy tuutal ndeyam juddoogul, baayam juddoogul, kon xam nga ne kooku juddoogul.
Ah, ay wax Boucher de laa lay wax ba tey.
Déggoo li ma la wax, Wally ka koy tuutal ndeyam juddoogut, baayam juddoogut, kon xam nga ne kooku ko koy tuutal juddoogut. Waaw, Wally du seen morom, du seen moroomu baay. Waaw, képp ku koy xeeb nag baa nga koy jéem a tuutal, du sa morom, du sa moroomu baay, du sa moroomu ndey it.
Ah.
Ndax ñoom ñëpp ku ci sañoon sa baay wala sa ndey jur ji doom ñu mel ne Wally.
Mais gars yi ne nañ tamit Boucher ba tey ci ay waxam laay taxaw de, nee na gan gi daa ruux ci way wi de.
Waaw, dafa ruux moom nag, maa ngi koy alerté, am na dossier boo xam ne maa ngi ko téye nii moom.
Dossier kan? Boucher. Boucher est-ce que def na ci réew mi lu ko nit ñi mën a maîtriser?
Waaw, te bu barke borom Touba maa ngi dossier am laa la wax kay, maa ngi dossier maa ngi ko téye nii.
Boucher.
Maa la wax loolu. Man nag xam nga damaa doon nit koo xam ne du ma weer nit wala may xaawi sutura nit wala day wax ci nit, waaye ku attaqué Wally moom dossier bu ma yor ci yow naa ko génn.
Ah,
Waaw,
Boucher mi ma xam taalibe Serigne Touba ñeme na lool.
déggoo li ma la wax, waaye taalibe Sëñ Tuubaa nañ bàyyi Sëñ Tuubaa fële. Ñun ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa, ay murid saadi la, kenn gënuñoo gëm Sëñ Tuubaa. Waaye am na loo xam ne bu jotee day jël sëñ bi ñu tegee ko ne lekk ci loolu muy showbiz bi. Gëm sëñ bi lekkul ci showbiz. Waaw, sëñ bi sëñ bi la, showbiz bi showbiz bi la.
Youssou showbiz bi showbiz bi la.
Waaw.
Mais li mu wax nag nga ko déggee, Youssou Ndour artiste bu jàkkaarloog moom da ngay am problème way. Nee na Wally bi mu taxawee nam daan def ci seenu jàmbur yi di ko kii dafa mel ni dañ ko sotti ndox.
Waaw, parce que ñoom li ñuy dund moom li muy dund boobu moom la ñëpp dund. Ndax moom bu jàkkaaroon borom xaalis rek fit wi day dem. Comme keroog bi mu jàkkaaroon Wally pare fit wi daa dem ba xamul nu muy def. Moom xam nga pour moom ni muy dund moom pour moom loolu la ñëpp dund. Waaw, at moom fekkee artiste am boobu daa fekkee bu jàkkaaroo ay Sidi Diop ay kii dañu koy waxatee ay Youssou Ndour fit wi day dem. Xëy na loolu ñoom la ñuy dund, daa ba defe nañ ñoom moom la ñuy dund.
Mais
Wally amul benn artiste ci kaw àdduna bu muy jàkkaarlool fit wi di dem, amul. Michael Jackson sax su ñëwoon bokkat Wally kaw seen Wally fit wi du dem. Michael Jackson la fit wi di dem, waaye Wally fitam du dem. Waaw.
Ah
Kooku gaynde la, du fit wi du dem.
ah, mais délégué li nga wax nii moom yéeme na di li nga wax.
Lu leer laa la wax kay, amul benn artiste ci àdduna boo xam ne la ngay Wally day jàkkaaroo yow Wally fitam di dem. Artiste boobu la fitam di dem. Waaw.
Ah, kon de keroog grand bal bi de kàddu yi Boucher wax yëpp ñu bëri yëpp ne xàmmeetuñu Wally.
Mooy kàddu dof la rek, kàddu ko xamul lu muy wax rek, yor YouTube ba xamul lu mu doon wax sax, TikTok xamoo looy wax rek, amoo benn métier, amoo leen loo def rek, yor sa YouTube di wax rek, loolu la rek. Kàddu yi amul bopp amul genn la doon wax.
Ah, mais est-ce que tamit nekkul dafa wax lu mu gis rek?
Waaw, gis-gisam xañ na moom gis-gisam la, waaye gis-gisam baaxul, parce que gis-gisam boo xamante ne ni commentaire yëpp ay saaga nga ci am. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla mosal. Nit booy amee gis da ngay am gis-gis boo xam ne ku commentaire sax dina rafetlu say commentaire. Waaw.
Lan nga koy dolli ci bu dee?
Mu am fulla am fayda, ñàkk na fayda ñàkk na fulla, amul personnalité, ñaaw na ñuul na. Na jéem a rafet tuuti doog ñoo mën a tendance, ndax ñun ku ñaaw du ñu tendance. Ah waaw, ñun ku ñaaw du ñu tendance.
Mais moom boo ko déggee neen, mais boo déggee Boucher mu ne dëgg lay wax, bañul Wally.
Ñaaw na ay paxi bakkanam xóot na. Non, déggoo ma ne la ñun ku ñuy tendance baa nga ñuy wax dëgg, ah
Ci mixage bi daa am lu may indi.
yaa may dégg, ñun ku ñuy tendance baa nga ñuy wax dëgg da ngay rafet ba pare. Sa waay ñaaw na, ñuul na, kanam nga yaatu na, ay paxi bakkanam xóot na ba mel ne kaña, paxu kaña. Ñun ku ñuy tendance da ngay jantal ko. Gis nga ni ma jantalee noonu, ah ñun Faramareen nag noonu lañ mel. Bala nga ñëw tendance day fekk nga jag, day fekk nga jantal, day fekk nga rafet. Waaye yaa ngi ñuul ñaaw àllum neen naan nag ñuy tendance. Ni da nga am personnalité ci sa bopp doo ñëw tendance te moom amul personnalité sama waay. Waaw.
Ah Wally war nga maa wax man ban garab la Wally Seck sangoo ba ci réew mi.
Baal leen ba de, soj bee ma xaw a sonal quoi.
Amul problème, loolu lañ la koy jéggal, mais problème bi Sénégal yëpp di laal mooy Wally kenn du ko tudd ci réew mi, kenn du ko laal ci réew mi, kenn du ko wax ci réew mi, ku ko tudd lu tax?
Waaw, loolu Yàllaa ko defal. Xam nga loolu Yàllaa ko defal. Bañuñu ko ko tudd de, waaye kenn du ko xas ci loo xam ne defu ko. Man bañu ma ko tudd Wally, waaye kenn du ko wax lu négatif wala nga koy xas ci loo xam ne nekku ca. Waaw, mën nga ko bañ nag, terewuñ kenn bañ ko, te moom tamit su bu ma sañoon sax ay noonam yokk, ndax noonu yi yokk ñoo yokk sa daraja. Waaye nag kenn du ko xas ci loo xam ne nekku ca. Waaw, mais nag nit moom li ma la wax sànq rek, nit boo demee bay tàndaas Wally baa ngay xas Wally, day fekk nga jag, day fekk nga rafet, day fekk nga jantal. Te mu dem dimbali nawleem jee nga xam ne moo ko daan dimbali nekk ci kaso bi. Man gisaguma benn don boo xam ne yëkkati na ko yóbbu ko ci kaso ba dimbalee ko sàcc boobu sàcc suñ milliards yi.
Kalla
Lat dégg na xawma lat soo nu mu tudd waa ji Lat Jóob na dem yu def.
Lat Diop.
Man nit fekkee ne daf ma daan jox alal mu am jafe-jafe, dinaa jënd ay don yu bari, xoolal def ko ci kaso ba mu nekk ba ñëpp gis ci seen bopp, ma xam ne kii ñu téye fii sama nit la te yàgg na maa taxaw. Loolu laa gëm.
Mais ah, est-ce que Boucher ak ñoo mel ci Lat Diop, est-ce que nekkul ci di ko def ci suuf?
Non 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 non, yow yaa gis kooku lu muy def ci suuf. Man de, man bu ma ko doon def du ma ko def ci suuf, dama koy def public, ñëpp gis ko, ba sénégalais yi ñëpp xam ne sama kii nga xam ne lu ma taxaw mu nekk ca dañ koo téye. Man nag def naa sama kemtu laay kàttan, yëkkati alal ju bëri def ko ci kaso bi ndax jëmmam. Loolu la ñuy jàppale, na dem taxawu la dégg la xaw ma. Dante ab sàcc la, sunu milliard la sàcc, mais na ko taxawu bu mu tax mu seetaan ko.
Ah déet waay.
Nit da ngay, waaw, loolu rek laa wax de.
Ah
Nit da ngay gore.
délégué Amar la ba tey mbokk yi ñu seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan ba tey à travers Sénégal Buzz 221.
Moo dugg suñu garde nag. Man mënoon na nekk ci showbiz bi ba bàyyi, du ma sax wax ci moom lu négatif, du ma ko sax cokkaas wala may wax ci moom, mais nag moo dugg ci suñu garde, moo fekk suñu leader di dugg ci ay gardam. Lu mu dégg nag na xam ne moo ko yóbbee boppam. Maa ngi alerté, maa ngi alerté ne lu mu gis ak lu mu dégg ci showbiz bi ñu ma koy def di ko ruux ay bant, moo ñu tooñ, ndax dañoo toog jàpp suñu ñàmbur, mu def ay live am di cokkaas suñu leader. Voilà. Xaw ma daa meeb, xaw ma veeram yu bon yooyu, xaw ma ko ko digal.
Xam nga ko digal. Ci jeexal fan yi gis nañ yéen ñi nga xamante ni yéenay patriotes yi ci kàddu yi nga xamante ne saa su ne rek président Ousmane Sonko mi ngi ciy waxtaan ak yéen pour ngeen dal wala ci yeneen ak yeneen yi nga xamante ne yéen a ngi ciy réagir ginnaaw nomination yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci gouvernement bi. Yooyu naka nga koy déggee ak lan nga ciy wax délégué?
Waaw, balaa boobu maa ngi wax ne que Ousmane Sonko, il faut ñu Pastef fois ñu xam ne Sénégal moomuñu ko, état it moomuñu ko. Donte dañoo fal njiit, kooku nag jiitewut Pastef kese de, Sénégal la jiite. Te Sénégal nag du waa Pastef donc ñoom ñoo voté. Am na ñoo xam ne duñu waa ay Pastef, waa jënd ñu carte de membre te boo voté nañ Ousmane Sonko. Kon lépp loo gis dafa ànd ak dal ak teey. Képp koo xam ne nag da nga daan saaga Ousmane Sonko, baa ngay saaga projet bi, baa ngay wax lu ñaaw Ousmane Sonko, baa ngay saaga ndeyam wala ngay saaga nangam, kooku waruñu koo dugal ci gouvernement bi. Ndax kooku tey mën naa wax ne ci li tax na nangami personnes yooyu faatu, kooku da cee jouer rôle bu bëri. Benn si Cheikh Mbacke Gadiaga, kooku rek li mu wax Ousmane Sonko lépp ci lu ñaaw, ànd ko Adji Sarr. Ñooñu tey dossier yooyu lañ war a yee. Nañ gaa yi ànd ak dal te xam ne ñoom lépp luñ gis koo xam ne dañ ko dugal ci gouvernement bi te da daan saaga Ousmane Sonko, da daan saaga projet bi, ànd naa ci ñoom pour ñu xeex loolu ba kooku duñ ko fal. Ndax buñ ko falee mooy ñaawal ñi nga xam ne ñoo doon xeex projet bi. Bu ñu xoolee koo xam ne ay jamonoy Macky Sall da doon saaga Ousmane Sonko, jël suñu projet bi di ko saaga, kooku ñu jël ko teg ko ci gouvernement bi, kooku dañuy ñaawal ñun. Mais nag Ousmane Sonko ak Diomaye xam nañ li ñuy def te maîtriser nañ li ñuy def. Ñoom bu ñu xamee ni diw mi danaan def lu ñaaw ci sunu projet bi, duñ ko mos a jël di ko dugal ci gouvernement bi. Mais nag bépp lu ñuy xeex nañ ci ànd ak dal, buñ gaaw a découragé. Buñ gaaw a découragé. Déglu naa Gars yi kii wax na Mora Mor Gër noonu la tudd. Ki nekk États-Unis ak dof bi nekk ci réew mi. Comprendre nga, nañu ànd ak dal, mbir mi du loolu. Ak dal la laajte. Bu ñu gisee nag loo xam ne du yoon, koo xam ne waruñu koo fal, te am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi nangam ak nangam, affaire bi noonu du jël waa Pastef fois yëpp teg leen ci gouvernement bi, déedéet. Du dekk day jël waa Pastef yëpp teg leen ci gouvernement bi. Am na ñoo xam ne ànduñu, nekkuñu woon biir Pastef, mais am na capacité dekk liggéey ak état. Man lañ leen a jox yeneen poste. Mais nag képp ku daan saaga baa ngay wax lu ñaaw, d'accord ma pour ñu teg la ci gouvernement bi.
D'accord.
Beneen bi mooy Ousmane Sonko na bàyyi xel Mara Niass. Waaw, parce que Mara Niass mu ko déggatul. Te dafa sonn ci projet bi. Sonn na ci Ousmane Sonko. Xeexle na Ousmane Sonko, xeex na man Pastef lu bëri. Mën naa wax ne à 100% bu ma ko jàppee, Mara Niass ak Maître Tall ñoo gën a tax ma jàpp ko. Kon nañ ko bàyyi xel. Fee Cheikh Bara Ndiaye nekk tey, Mara Niass amoon na fa place.
Ci assemblée.
Assemblée. Mara Niass amoon na fa place. Parce que Mara Niass dafa xeex ci Pastef, xeexal projet bi ba agsi fi mu agsi, ba ci élection maire yi rek, élection député yi. Campagne bi da ko ànd ak Cheikh Bara Ndiaye ba mu jeex. Ginnaaw nag amul poste ci député yi. Na ko gars yi bàyyi xel. Jox ko loo xam ne wala mu ñu dellu gannaaw ci jëmmam ji, jox ko loo xam ne tey dina ci mën a liggéey, jàpp ci. Gisuma nag Mara Niass, dégguma ko. Dama ko gisul rek ci benn yoon ci mbir yi. Te député fee ñu teg ay Cheikh Bara Ndiaye ñeneen, moom am na fa place. Wax dëgg Yàlla, ndax joué na ci projet bi lu am solo. Jëkkati na alalam def ko ci ba tàyyi. Luye na ay otoom, def ay convoi di campagne élection présidentielle, campagne élection député. Ba mu jeex te gisuma benn yoon ñu tudd ko wala ñu remercier ko. Nit nag bu la defalee dara, da nga koy sant baa nga jox ko leneen. Xam naa ne nag bu gisee lii dina, mais nañ ko bàyyi xel daal, nañ ko bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel.
Nañ ko bàyyi xel. Muy suñu xarit di suñu sëriñ, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, sëñ Mara Niass, ndax moom suñu wóllëre la, suñu waay la. Waaye fan yee passé dafa génn aussi am alerte bu mu doon def di xamal ni sénégalais dañu ko menacé wala ay nit dañoo nekk ci kawam pour bëgg koo rey. Loolu naka nga koy waxee, naka nga koy déggee?
Non, bëgg a rey moom, loolu moom ma yooyu moom xañ na ay tolluwaayam la rek, mais bëgg a rey fii moom saay kenn moomul kenn bay rey kenn. Fii kenn moomul kenn bay rey kenn, kun rey dalaa neex. Nit nag boo nekkee kilifa da ngay am sabatuwaay. Man ni ma yoree sama boobu di kilifa. Mais nag sa fetal na ami kayit, am lépp. Ba tey bu la yoon gisee arrêté la sa fetal, mu xam ne yow am ngay kayit, mais kilifa du dox at loxoy kese. Rawatina boo nekkee koo xam ne homme public nga. Ñëpp xam nañ dafa am loo xam ne da nga koy doxantoo. Fii ku la kar bëgg laa agressé, day fekk dalaa neex. Li may dénk ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi. Nga am tur ba pare di nekk homme public, da ngay jël say matuwaay ci sa jëmm ji. Wut arme wala nga wut loo mën a doon di ko doxantoo, wala booy génn nga ànd kenn bañ a génn yow kese. Waaye nit ñi di la kar yooyu moom saa yi xam ne tolluwaayam la ak lu mu gis rek. Waaw.
Tolluwaayam la ak lu mu gis.
Ak lu mu gis,
Ñu koy gërëm nag ndax suñu xarit la moom, suñu waay la, Serigne Mara Niass, di ko kontaanee bu baax a baax. Délégué, loolu mu woon ñàkk aussi ci lu ñu waroon a boole ci li nga xamante ne moo di kàddu bi, ndax saa
Gis naa Jamra.
Waaw.
Di attaqué.
Waaw, loolu aussi toj, waaw, naka nga ko gisee? Parce que tamit sénégalais yu bëri dañ ko ñaawlu ginnaaw concert bi nga xam te def na ko moom Mia Guissé sol.
Mia Guissé lu ko neex na sol. Ay cëram daal génnut. Sëñ bi, colin kenn du ci jugé doomu aadama.
Doomu aadama daa war a sol lu yiw.
Li mu waa artiste la, day jéeg ci kaw seen di way, am na lu ko gën a yiwee di fopp lu nekk ci mbedd yi te lijjanti wuñ ko. Jamra nag daa mel ne moom dañoo moom dëkk bi moom. Gis naa bu koy balancé laa ko moo nañ la jotuñu la xaw ma la Mia Guissé nag moom gis ko bu tontoo Jamra baa mu liir seeni message baa mu woo leen. Ak ñàkk fay daam foofu la commencé. Waaw. Ak ñàkk fay daam foofu la commencé. Mia lan la sol lu bon? Dafa sol lu awraam génne. Damay laaj.
Mais li mu sol
Li mu sol amul ñeneen ñu ko fi sol. Ah.
Ok.
Waaye nañ bàyyi caaxaan yi ay moom. Waaw, moom nu mu def ba seetaan colin gi? Kon ñoom dañuy topp, dañuy seetaan artistes yi, ah.
Est-ce que kalaame wuñu ko?
Non, lañ leen ci non, nañ bàyyi loolu. Gis nga Jamra li mu war a lijjanti mooy góor jigéen yi nekk ci dëkk bi. Du ñoom dañuy soppi jikko. Nañ soppi jikkoy góor jigéen yi fi nekk ci dëkk bi. Góor jigéen lu ko gën a bon, lesbienne lu ko gën a bon. Lijjanti wuñ yooyu di lijjanti kee la mu solo la mu solo. Gis nga solo lu la neex. Tey gis nga boo tontoo Jamra baa nga lire seen message tontu leen rek, yow mi yaa ko ñàkk fayda nga kon. Bu leen lijjanti, bu leen faale, nekkal ci li nga nekk. Man maa la conseillé loolu. Waaye mais mel ne maa ngi gis paa bi mel ne moom dëkk bi naan non, woon nañ ko jotuñu ko, nanu wuyu nag. Parce que lu ëpp xaw ma nangama naa mel ne ñoom ñoo moom Sénégal. Magum jëm yaayam di dund, xaw ma baayam xaw ma, mais yaayam a ngi dund, gis na colinam waxu ci dara. Yow mi nga xam ne juróo ko ngénte woo ko bugg ko cotiser.
Ndax da ngay soppi jikkoom magum jëm.
Mais est-ce que nekkul influence bi nga xamante ne mën na ko def?
Influencé wul kenn. Nit ku bëgg a bon da ngay bon, nit ku bëgg a baax da ngay baax. Mia su solee lu bon it taxut délégué sol lu bon wala keneen ko gisee daan ko sol lu bon. Nit ku nekk la nga bëgg a sol da nga koy sol. Boo rombee ci place yi nit ñaa nga def taat neen silib neen ci biir géej ga. Lu ko gën a bon? Ah? TikTok bi lu ci bon dong lañ ciy nekk di def. Jigéen ñi nekk ci TikTok bi di dàggasante di yàq xale yi, lu tax loolu lijjanti wuñ ko? Ah? Damay laaj. TikTok bii nit ñi jigéen ñi nekk di dàggasante di xuloo di nangama naaw, loolu lu ko gën a bon? Influence kay mënu weesu ay nit di tas ci internet bi, di tas yu jàmbur yi ci TikTok bi. Nañ lijjanti loolu, nañ bàyyi seen. Mais yaa nag maa ngi xool ba maa ngi xaare ba nga tontu waa Jamra. Soo amaatee beneen concert solo leen lu gën a bon.
Ah, loolooy conseil bi.
Waaw, lim sol dara nekku ci, na sol lu ko saf. Ah, buñ mënee xool ñu xool, bu mun xool ñu bàyyi. Waaw, te leer na ma ne seen xel sax nekkul ci colin gi.
Loolu ay kàddu délégué Amar la, ñu ma koy kontaanee bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo di jotaay bi ak waxtaan bi, mon frère.
Mais yaa dina sol dara kenn di ko critiquer. Waaw, yow loo xam ne sax son excellence critiqué ko, yow nga koy critiquer.
Mon frère délégué Amar, délégué, lu dul wax ci réew bi yaa koy wax ci réew bi, yaa ñeme lépp.
Yow damaa xam ne damaa yaakaar ne man damaa yaakaar ne kat Jamra moom damaa yaakaar ne xel mi sax, est-ce que xel mi soriwut? Ba Matar Gueye comédien la nag, kooku daa nam mu interview rek.
Délégué, yan kàddu ngay tàggatoo ma bàyyi parce que
Xam nga moom bu nammee interview day woo site internet naan woo naa ko ci numéro bii nag jotuma ko. Waaw, xam nga tax xam nga fa nii nag dañoo amul ku ñu kii ndax dañoo jàmmal waale. Depuis ba ma leen songee ba léegi dañoo jàmmal waale. Léegi nag ci xam nañ ne Mia Guissé moo yor bësu xale yi jigéen ñi nag, ñu ne nañ ko dugg. Dañ bàyyi tappale yi caaxaan yi te dem xool ci góor jigéen yi nekk ci dëkk bi di yàq nit ñi, ñu fexe ci leen cee jëlee. Soo duggee ci TikTok bi, góor ñi mel ne genre jigéen, yaa ngi koy gis non?
Bëri nañ fi torop,
Waa léegi duñ fexee dem soppi jikkoy ñooñu.
bëri nañ fi torop.
Ah, damay laaj. Maa ngi gis tamit la oustaz xaw ma nan Sarr di critiquer ay xaw ma lan.
Oustaz Makhtar Sarr.
Waaye moom xam nga kooku moom wérul moom, seen web la nekk toog di ratatati rek, kooku moom wérul, kooku sax jërul nekk di kii. Seen web la wala seen web la nekk, kooku moom wérul. Oustaz boobu moom daa amatul lu muy wax moom. Oustaz boobu moom daa dem ba dof.
Délégué Amar la mbokk yi, ñu seqoon ak moom li nga xamante ne moo di waxtaan. Délégué, suñu temps li ñu ciy jotee dese bëreetul. Yan kàddu ngay sàggatoo ak sénégalais yi, waaye lan ngay dénkaat ñi nga xamante ne ñoo di Faramareen yi ak sa waykat bu mag bi nga xamante ne
Tàggatoo gi daal mooy Mia nay sol lu saf lu baax loo xam ne ku ko gis am ci mbégte. Li muy sol dara nekku ci.
li muy sol da nga cee bëgg.
Li muy sol araamut te kenn du ko araamal.
Jigéen nag daa war a sol luy nëbb ay awraam nag ak ay cëram.
Waaye awraam dëbbu la kat, ndax gisoo awra ba, da nga gis ween wa.
Lim sol mënut a julli.
Ah, foo teg na muntu julli?
Yow mën na yow lii boo gisoon bi yaa di jullee ak li mu sol da nga koy bàyyi.
Foo teg na muntu julli yow?
Ba parce que dafa yiwul.
Na la yow ban solin la ci sax, lu gàtt li wala lan la?
Déedéet, ah yow kay xam nga ko kay yow.
Ah, mooy lu gudd lool.
Ah yow yaa ngi kaas te xamoo li ngay kaas lan la.
Waaw, lu gàtt lool. Non non non, loolu garaawul. Li mu sol noonu garaawul. Heure bu julli jotee da koy simi dem julli. Mais loolu garaawul. Loolu dafa nekk ci concert am dem sol ko. Bu ko sol, bu ko neex sol lu toll fii. Man fii solut street rek du ma kontaan.
Délégué, lan ngay tàggatoo délégué?
Cantan gërëm texe ñeen na ñëpp.
Jërëjëf mon frère, ah di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay.
Fi nga ko jam foofu la de Mia, fi nga ko jam foofu dinaa la woo.
Di leen jot daje ci beneen numéro, jërë ngeen jëf.